Di gërëm bu baax a baax waa Ecobank, la banque panafricaine, ndaxte gis ngeen seen i yëngu-yëngu, dañoo jug di gunge petite et moyenne entreprise yëpp. Képp koo xam ne da nga yore PME, bëgg ñu taxawu la, jàppale la si financement, bëgg tamit ñu gunge la ci ay conseils, bëgg ñu jàppale la, loolu la Ecobank daal di indi. Di rafetlu bu baax a baax a baax seen taxawaay, di gërëm waa Poste. Alors Poste nga xam ni daanaka, waaw, yow de Poste say waay lañu.
Waaw, non, Poste, affaire bi Poste la. Kenn du la arnaqué.
Da ngay yónnee xaalis di jot xaalis ak Poste Cash.
Kenn du la Waaw.
Da ngay fay. Ak sa woyofal ak lu la neex. Ak Poste Cash.
Loo bëgg a fay. Loo bëgg a Loo bëgg a fay.
Loo bëgg a fay. Loo bëgg a fay.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Te DG moom, gars yi dañ ne woon yee Poste c'est fini.
Non mais.
Mu relever le défi.
Mais loolu la ñuy.
Du mooy l'homme de Thiès.
Waaw, mooy l'homme de Thiès, borom Kajoor. Xam nga ni loolu ci boppam dafa am solo. Suñ la indee nga ci bërëb nga nekk directeur ba, da nga war a amal njariñ askan wi. Innover, indi yu bees. Waaw, indi yu bees, teg ay affaires yu bees. Waaye ñun léegi nag yooyu yëpp mën ngaa toll ngaa bu ndak Ndakaaru yónnee dépense ci Poste Cash bi, fay ci sa ndox, fay ci sa courant, fay ci sa lépp.
Poste Poste Cash.
Waaw, cash.
Poste Cash.
Cashement rek.
Cashement, jërëjëf.
Mais oui.
Ndoye Bane.
Madame Mbaye, cashement.
Madame Mbaye, ah mais nuyu ma ko sax moom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Madame Seydi.
yore Marketing bi, ñoom équipe waa Poste yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Te seen bénéfice dañ koy def ci askan wi.
Am na solo.
Ci këru diine yi, ay basangat ki, sijaada ki.
Satala ki.
Bagage yooyu.
Ceeb ak diwlin nag.
Waaye am bénéfice di kii rek def ko, yemale ko sa bopp rek.
Am bénéfice yóbbu ko ci dëkk tugal ya.
Waaw.
Waxal ak man bu ci topp, Express am na. Ah, ñi am bénéfice di yóbbu ci dëkk tugal yi xam nañ ko.
Ah,
ñu koy defaat ci réew mi.
Express, bala ñuy sori.
Waaw.
Dafa am benn femme, benn jigéen bu dëkk Sindia.
Sindia.
Nee na dafa for benn xale boo xamante ne ji dafa xaw a muuma. En fait, li tax mu ne xaw a muuma mooy boo waxee dana dégg.
Ndeysaan. Day jéem a wax.
Mais buy wax, wax ji du sotti.
Waaye du la mën a tontu.
Nee na ay boor yi ay 10 ans, 11 ans lay am.
Ndeysaan.
Niñ ko xàmmee mooy am na benn mandarga ci jëbi, c'est comme newi newi bu wér. Ci li ma wax. Nee na mi ngi ko for foofu, bi mu koy for mi ngi soloon benn pantalon ak benn yére ak benn mbaxana. Ñi nga xamante ne ji ñoo moom xale boobu noonu, nañu manifester dem jëli ko, parce que boobu ba léegi moo ko yor. Dafa ñëw daal fekk ko ci buntu place am mu tëddi nelaw. Moom femme bi ca Sindia.
Mais ñi Mouhamed, ñi réer ci dëkk bee bari. Xale boobu ndax moom la de, am na ko tudd Omar Diouf, am 12 ans, dëkk Ndàngal ma. Géejewaay gi la defe naa lay jànge, mais dafa wàcc rek, CE2 lay def, dafa wàcc rek dem, kenn gisatu ko boobu ba léegi ñëwul. Dëkk bi, liste bi ñi bi ma yor, nga yor ko, bu si yor ko, ci ñi réer ci réew mi, kenn xamul nu mu toll. Am na ndaw su sant Mbeng ku dëkk Louga, xam Kébémer, jëkkëram Moodu Moodu la. Ab yóbbante la demoon jëli, xaw ma yóbbu ci beneen moroomu Moodu Moodu bu war a dellu. Bañ ko joxee yóbbante bi ba mu waaji gunge ko ba ci garage bi, bañ tàggoo ñoom ñaar, ndaw sa ca lañ ko gëj a gis ba tey. Ça fait 15 jours a ngi nii ñu ngi koy wër.
Am na même benn waay boo xam ne kooku étudiant la.
Te loolu dafa metti.
Étudiant, am na 27 ans.
Waaw.
Dafa ñuul. Def 1 mètre 85, étudiant master 2 en droit ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moom it dafa réer ay mbokkam. Dafa réer ay mbokkam, Dramé la sant. Gars yi sonn nañ lool ci wër ko, mu étudiant boobu 27 ans la am.
Démb lañ fi ñëwoon, non?
Waaw.
Waaw, kooku tamit magum jëmm la, xam nga ku jàng ba am.
Ana Express beneen wala ñu dem.
Beneen express mooy càcc jur gi commencé ti na. Te seetlu Xam nga lu dafa am moment boo xam ne nag ca la gën a bari.
Jur gi mosu fee jóg. Sedd bi la.
Ci sama seetlu bu bari, gars yi nañu wàññi nelaw yi. Gars yi suñu tëddee ñu cuuraay.
Sedd bi la.
Wax naa ko benn waay bu dëkk Mbuur ak benn waay bu dëkk Touba, wax naa leen ko démb. Bàyyi leen su sedd bi ñëwee ñu cuuraay leen, ngeen xëcc seen mbàjj, tëdd di nelaw rek, te yor lu yor 500 millions ci biti. Ku denc 500 millions ci biti waroo di nelaw. Waaye soo leen toppee jigéen ñi, jeeg ji, da ngeen ni biddanti, sàcc bi ñëw, soo moytu ñu sàcc leen sax yóbbu yéen, yóbbu leen. Nañ wàññi nelaw yi wala ñu wut ay gardien suñu fekkee dañuy nelaw. Femmes yi dañuy jël seen néeg yi nuggal ko ba mu nuggal, soo duggee doo génn.
Da ci ànd bu xonq.
Waaw, sàcc bi day ñëw, nga dégg ni ñi ngi lay sàcc, mais doo mën a jóg.
Non, moo daloon sama ndijaay Cheikh Konté.
Waaw, gis nga.
Sama ndijaay Cheikh Konté, premier étage la dëkk. Sàcc bi yéeg ba ci premier étage bi, fekk ko muy tëdd, mu jël téléphone am, jël montre am, jël li nekk ci poche bi, jël xaalis bi, wàcc génn dem. Ma ne ko: mais ndijaay, gis nga sàcc bi, da ngaa tëdd rek.
Sàcc boobu xanaa daa jàng.
Ah, xaw ma de. Sàcc bi lépp la jël ba pare jaar ci balcon bi dem. Sama ndijaay yeewu naan oh.
Waaye mais femmes yi seen cuuraay yi nuñ ko tuddee, nemmali doggali, suñ ko cuuraayee ci sedd bi doo génn.
Dëjul.
Dëjul, toogal fii, riigul fii.
Moo tax dinañ leen sàcc yéen ñëpp de.
Mais bu doon loolu.
Wala ngeen di naan énergie drink.
Rock énergie.
Rock.
Fu ñu jëm?
Énergie.
À parlant de sàcc sax, merci beaucoup.
Ah.
Kii dañuy wàcce ay conteneur. Benn waay ñëw fa, gis fa benn moto, waxaale ko. Bañ juboo ci prix. Waa ji mu doon waxaaleel am lu muy lijjanti, ne ko xaaral ma ñëw dem, bàyyi ko fa ak patron. Naka la waa ji dem rek, gaañ bi tal moto bi dem, ne patron bi fay naa ko.
Déglul.
Déglul waa ji.
Ayca.
Ñun dañuy wàcce conteneur Tëngéej. Léegi am benn, comme bu ñu wàccee conteneur bi nii, scooter yi man lañ koy jox, man maay jaay scooter yi. Grand bi damay bàyyil scooter bu nekk ak prix. Léegi am benn grand bu fa ñëw, ñëw waxaale benn ba ñu jiboo, mu jënd normal, fay, daal di dem. Léegi ñëwaat fa, waxaale waat fa beneen, fay 500 000, ñu bañ, benn Beverly 250 bu weex. Ma ne ko non non, 600, 525 000 lay jar. Mu ne non non, moom 500 000 la yor, daal di dem ñibbi. Mu tombé ab vendredi ni, samedi bi mu ñëwaat fa, ne léegi nañ ko monté, day jënd. Ñuy monté, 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 monté ba pare, may jënd ji essence ñëw. Grand bi comprendre parce que gis na ko mu toog foofu, mu daal di taal scooter bi. Ma jënd jee essence ñëw, fekk mu yóbbu scooter bi. Léegi grand bi nag, pour moom dama fay, man fay naa grand bi, fay naa ko moom, jox naa ko 500 000 am, loolu garaawul. Mais man maa bëgg xam waa ji. Dem naa di lijjanti, di lijjanti ba xam seen kër, mais papam nee na génne na ko mat na ay 3 4 mois. Pape Sow la tudd, Pape Sow. Waaw, loolu laa xam si moom, xanaa ak numéro téléphone am. Ay numéro téléphone am, bu ma ko oowee man du ma jël. Mais yow boo jëloon sa numéro léegi, boo ko oowee mu jël la. Mais boo nekk allo, affaire scooter, mu coupé la. Après day fay portable am ay 3 heures, 4 heures de temps. Depuis le 21 kii la woon, octobre, bi ñuy waaj a màggal, bi ñuy waaj a màggal gi. Waaw, boobu ba léegi maa ngi koy wër nii, mais mënuñu gisante. Mais génnewul li may wër nii, génnewul Kër Massar ak kii Pikine. Loolu moo tax man ma arrêté liggéey. Dama ne sànq gisuma ko, dootuma liggéey, parce que ñu bëri dañ defe noonu man maa jaay scooter bi, lekk xaalis bi. Mais Yàlla def na grand bi fay naa ko, man maa ko fay sama xaalis. Soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara, man maa bëgg a gis gayan bi kese kese kese. Man loolu kese laa bëgg. Sama tur, maa ngi tudd Pape Ibrahima Ndiaye.
Lu ëpp tuuru.
Parce que njaayeen yi dañoo jub ba mu ëpp nag.
Ah.
Njaayeen yi dañoo am kuñ gis wóolu ko ba mu ëpp.
Ah.
Moo tax gaañ bi dóor ko yi maxtu.
Ah, lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru de.
Léegi nag numéro waa jooju, boo ci woote, day sonné rek.
Du jël.
Du jël. Mais comme wax na ko nii, waa koño buñ ko gis ak moto bu mu yor, nañ xam ne da koo sàcc.
Boobu.
Ñu yoole ko.
Opérateur économique yi, opérateur téléphonique yi nekk ci dëkk bi, dimbaliwuñu askan wi. Numéro yi identifié wuñ ko.
Ah, identifié nañ ko kay.
Identifié wuñu dara. Da nga may woo dóor ma. Ma dem porter plainte. Ñu xool numéro bi, kenn identifié wu ko. Numéro yu bari.
Am nañu, voilà, yu bari, mais am nañu identifié.
Am na yu ñu identifié, mais dañ ne woon dañuy identifier numéro yëpp la ñu waxoon. Am na ci benn opérateur boo xam ne sax moom moo tane. Mais ñeneen ñi ci des da ngay waaru. Nañ identifier numéro yi parce que askan waa ngi bëgg a dee. Dañ jàppale askan wi tamit. Fekkee li ñuy wax ñoom dañ ne askan wee leen tax a jóg. Xam nga. Nañ ko doxale noonu. Mais mënoo ñëw nit triandele wala ngay wër nit, nga dem nga gis numéro bi kenn identifié ko, ay nit yu am ay 12 puces ah.
Ëpp na.
Yow tam da ngay
Waroon nañ, dañoo waroon a xoolaat anam yi ñuy joxee nit ñi utilisation puce yi. Xoolal, même boo doon fay àddina ak li ci biir, tant que gaañ xamuñu yaay kan, waruñu la jox puce. Mooy tax puce boobu bu ñu ci defee njombe, ñu xam borom.
Ah, dëkk bi nag gars yi seeni numéro lañ yor di ci def njombe te du mujj fenn. Te soo demee woo leen ni leen man dañ ma arnaqué ci ni ma.
Bon, numéro baa ngi nii.
Opérateur Boubs wala opérateur Ngaabu Télécom. Kii ci Ngaabu Télécom la inscrire ah.
Fa la abonné.
Fa la abonné. Ma woo waa Ngaabu téléphone, waa Ngaabu télé, au lieu que ñu jàppale ma, duñ la jàppale.
Dëgg la.
Dañ lay teg ci benn procédure boo xam ne fii ba déwén du sotti. Ba nga mujj da ngay mujj découragé.
Non, man nag je pense que volonté fi amul rek. Lu ñu bëgg a jàpp dañ koy jàpp de.
Ah waaw.
Waaw, loolu, waaw, loolu.
Gis nga, wuy ma. Bu ñu la bëggee jàpp.
Waaw.
Boo newoon Moov ga ca Maroc, kii Côte d'Ivoire sax, dañ lay jàpp.
Waaw, day.
Problème bi kay mooy mbiri volonté la. Ay coopérateur boo mën di nekk, def ca njombe, buñ la bëggee jàpp dañ lay jàpp.
Waaw, ci police ak su fekkee police ak gendarmerie la moom, su la bëggee.
Ñoom ñoo ma tax di wax kay.
Voilà, mais nag ñee compagnie yi ci boppam nañ jàppale askan wi ci identifier numéro yi.
Am na solo, identifier nañ ko ba pare.
Voilà.
Xam nañu lépp li ci ne.
Voilà.
Nañ ko toppatoo.
Voilà.
Fu ñu jëm?
Wala yi ñu identifié wul, ñu coupé ko.
Kii xam nga luy problème am?
Mooy la.
Doomam ju jigéen lay wër.
Ndeysaan.
Mais wax na wax ju daw yaram, Boubacar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga fan la histoire bi commencé? Déglu ko.
Bisimilah.
Dama am problème boo xam ni dafa doy waar lool. Dama amoon doom bu jigéen ak ku ñuy wax Ami Ndiaye. Ça fait 98 laa amoon ak moom doom. Occasionnellement ñu daje woon par coïncidence. Yàlla dogal nañ sax xamante wuñu kër. Mi ngi dëkkee woon HLM Grand Médine, ci après stade bi, ci suuf noonu fi ni jaay jën, parage séeréer yi noonu. Yàlla dogal ni bi Yàlla dogalee 98 mu am doom ba pare, presque quelque temps lan ci teg, man ma voyagé. Bi ma voyagé, bon, yi xaw a yàgg tuuti. Bi ma ñibbisee, ma dem di koy seet fa mu nekkoon, ñu ni ma nekkatu fi. Ma delluwaat voyage, ni bu ma ñëwee xëy na dinaa gis dana dellu siwaat. Bi ma delloo voyage, bi ma jógee voyage ñëw, far Yàlla dogal ma indaale accident par accident. Ma tëdd 4 ans. Affaire bi téye ma. Bi ma demee ba nga xam ne tane naa, ma ni nag man vraiment war naa jóg pour dem seeti sama doom, ndax wax dëgg Yàlla jot na. Boobu ba léegi maa ngi koy wër 98. Mais mënumaa am benn kii boo xam ne endroit boo xam ni danañ ma fa tegtal ba ma dem fekk ko fa. Bon, léegi le problème moom mooy moom mi nga xam ne moo ko xam, man gisatuma ko. Xaw ma ndege mi ngi à Dakar, xaw ma ndege mi ngi dëkk ba dañ ni ma dem na seen dëkk ak xale bi. Te léegi xale bi am na 20 ans, 98 ak léegi 2018, am na 20 ans. Mën na fay am jëkkër, mën naa fay am sët, mën naa dee ci àll bi. Te xaw ma lan la. Sama yaay laa ko tuddee, Ndey Njaay laa ko tuddee, ñu di ko woowee Ndey Jàllo. Man Omar Diaw laa tudd, mais sama carte d'identité li ci nekk mooy Ndiasse Diallo. Maa ngi dëkk Kébémer, Louga laa cosaanoo, mais maa ngi dëkk Kébémer. Tu as vu, mu doon loo xam ne lu ma metti la, wax dëgg Yàlla. Bu ma sañoon nag, fu mu manti ne, su fekkee mi ngi may dégg, Ami Njaay, su fekkee mi ngi may dégg, ah, na xam ne man maa ngi dund te sama doom bu ma sañoon gis ko. Ndey Jàllo laa ko tuddee, sama yaay laa ko tuddee, Ndey Njaay, ma tuddee ko Ndey Jàllo sama sant. Bu ma sañoon nag, wax dëgg Yàlla, fu mu manti ne rek na xam ne bàyyi mi ngi dund, deewul. Maa ngi Kébémer laa dëkk. Bu ñëwee Kébémer, bu ma laajte dana ma gis. Bu ñëwee Pikine, bu ma laajte dana ma gis. Maa ngi tali bu bees wala Padois, ci arrêt 8 bi, ci wetu pharmacie bi, ci wetu pharmacie Padois bi. Bu ñëwee ba ci arrêt 8 bi nekkoon foofu ci wet bi jëm bi yoonu pont bi, bu laajtee quincaillerie Bas Diouf, danañ ko ko wan. Loolu daal moom moo doon sama mébét. Loolu moo indi ci rajo bi pour ma ñëw annoncé ko, parce que doon na loo xam ni sonn naa trop, ndax bëgg naa gis sama doom. Xaw ma maa koy njëkk a dee, xaw ma moom mooy njëkk a dee. Bu ma sañoon, bala maa dem fenn wala muy dem fenn, ma gis ko. Dara dalu ma nag, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Bu ma sañoon gis ko, ndax jigéen la te xam naa ni ñàkkul ni xëy na bëgg na gis papaam moom it. Waaw, loolu daal mooy sama yitte.
Xam nga histoire yi dafa daw yaram. Ñii ngi bàyyi seen doom ñu dem, après ñu leen di seet. Ñii bàyyiwaat seen doom ñu leen di seet. Ñii seen yaay yi yóbbu seen doom yi ñu leen di seet. Ñii leen di, mais seen i doom yi duñu leen téye.
Lépp yi circonstance la rek.
Mais circonstances yi la ñuy war a atténuer.
Am na ci jamono yoo xam ne boo téyee doom lor ko, dénkaane ko moo gën.
Waaw. C'est moo tax man la circonstances yi la ñuy atténuer.
Waaw, kii daal Boubacar, gëm naa ne bu gisul doomam dana dof. Wuyu ma Oumy Gueye ma nga doon wër.
Waaw.
Naomi.
Waaw.
Neen Ami Ndiaye miit bàyyi ma ngi koy wër.
Waaw.
Benn xale bu jigéen la fendi keroog, xam nga baan mooy biiri dawul coow.
Naomi daa changé, dem fa France, changé turam te tudde Naomi.
Biri biri.
Naomi, Naomi.
Non, yow biri biri yaa wax loolu.
Man Waaw, man biri biri maa wax loolu de. Yaay ji kay wax. Yaay ji nee na daal Naomi dafa dem ànd ak am jëkkër tubaab, dem yoonam, bàyyi fi yaayam. Yaay ji nag doom yëpp dee nañ. Naomi rek la dese.
Te moom bu muy dem tuddul Naomi.
Te damuy dem tuddul Naomi.
Oumy Gueye la tudd.
Oumy Gueye la tudd.
Mu dem France tudd fa Naomi.
Am na ku ma ni sax am na kuy liggéey France ci renseignement yi. Sénégalais la, nee na ma: fexeel waxal yaayam mu jox la date de naissance am rek, maa wax la fu mu nekk. Su fekkee mus na liggéey France rek, naa la wax fu mu nekk.
Sa trian ba ki dooroon femme bi 50 millions yi.
Waaw.
Ak lu tekk.
Waaw.
Ma nga Maroc.
Waaw. Gars yi ñii ngi naan Maroc, ñii ngi naan Dubaï de.
Ma ne.
Ma nga Maroc, numéro bi ma woowee numéro Maroc la.
Waaw, man am na ñu muy ku muy waxtaanal.
Man kay daf maa woo directement.
Waaw, woo na la. Man waaw.
Numéro Maroc.
Waaye daanaka Nag waaw.
Indicatif Maroc.
Maroc la.
Mën nga nekk Dubaï yore indicatif Maroc de.
212 xaw ma.
Ah.
Mën nga yor nekk Dubaï yore indicatif Maroc.
Parce que nee naa ko foo nekk mu ne loolu amul solo.
Mën nga nekk Dubaï yore indicatif Maroc.
Waaw, day day waaw. Mais nag mais nag mais nag gaa yaa ngi koy xaar ci aéroport yi de.
Moom nee na femme bi moo ko may 25 millions.
Moo ko.
Nee na 25 millions la ko lekkal te femme bee ko ko may.
Femme bee ko ko may mu ni.
Waaw.
Ah, su ñëwee dina leer.
Te dafa am lu ñu séqoon, maanaam dañ doon, ni ko mag ñi waxee, dañ doon ngoroyoo. Dañ doon génn.
Loolu la wax.
Loolu la ma wax man. Man loolu la ma wax. Mais xam nga nag lu tax gëw ma ko mooy dafa nangu tax nit ñi dégg.
Non, non, looy daw. Non, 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 xam nga gaa, xam nga waa ji. Affaire am dafa wër àdduna. Dafa wër àdduna. Léegi nag moom, pour mu set ci. Fo fi mu nii, pour mu set ci, pour dugg Sénégal, ndax fi la bàyyi, fi la fi mi ñu bari woon na ma ñu mu dóor ah.
Muy waa ji ñu waroon def wër ko ba gis ko.
Waa ji dóor na ay femmes yu baree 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 bare fa man dóor na sama benn maire. Maire bi moo ma jox numéro Sénégalam, jox ma numéro Marocam, jox ma numéro Dubaayam. Mun ma kii xaw na maa rey. Yu dama moom femme bi.
Mais mooy femmes yi li ñuy def di làqatu. Femmes yi di li ñuy teg di làqatu. Di li ñuy teg di làqatu, mais bu nga bàyyi ba waa ji dóor la. Dem.
Waaw.
Nga bëgg a topp ci jaan ji watatu.
Voilà, léegi nag su xamee ni tey jii léegi ñu jàpp ko wala neneen su ñëwee, soit dañ doon ngorowoo wala dañoo bokkoon deal di liggéey, yooyu lay indi. Daal lay taqal.
Même nit sax boo dee génn ak moom, du raison nga koy lekkal 25 millions.
Mais ngoro, ana ngoro woog lekk 25 millions ci ngoro woo?
Xanaa kon boo sëyee lekk 50.
Ah, boo sëyee lekk milliard kay.
Ah waaw, wii ma.
Ma femme bi waxoon naa ko de, nee naa ko attends-toi que ni kii su ñëwee di lu gën a yées dina la ko sosal.
Xam nga nu ñu war a def?
Waaw.
Jàpp ko.
Waaw.
May ko mu sëy mook Adama Silla.
Waaw waaw.
Ñaari dóorkat.
Waaw, ñaari dóorkat. Moo ko Waaw, Adama Sylla ñu man de, Adama Sylla ñoo ngi jokkoo waan man dooy baan ñii dañ maa bañ man quoi, ñëwul Sénégal rek ñu interviewé la nga wax.
Forcé leen sëy.
Oui ma Ndoye Bane, au revoir. Fan lañ jëm ni?
Benn xale bu jigéen boo xam ne maama ma ko doon tëddee.
Bu tekki sa casque bi.
Man kay damay tekki sama casque.
Casque jàllo yi sax day maas.
Waaw, tekki naa sama casque moom, amul benn problème. Tekki naa sama casque. Bismillah, nañ dem rek, nañ dem, nañ déglu rek.
Déet, bàyyi ko mu wax la.
Ndaw si.
Waaw.
Sa histoire bu gudd la nag. Mus naa la ko fay wax fii, maa ngi koy wax Mouhamed, mus naa ko wax fii ci plateau bi, wala ñiy faral di déglu émission yi mus nañu ma wax ni ma man mus naa di def émission. Benn femme woo ma. May dégg ku naan këng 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 di fëgg, man ko kuy fëgg kookal, mun ma sama maam bu góor bi jur sama yaay moo may fëgg nii. Chaque jour nii laa nekke. Femme boobu ci boppam, bi mu ñu dégloo démb, ci la ma contacter, expliquer ma histoire am lépp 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 lépp. Déglu ko.
Ñu déglu ko.
Doom ba fàttaliku benn jour yaay nekkoon Walfadjri doon def benn thème diggante 7 heures 8 heures, benn xale bu mooy xale bu jigéen bi nga doon nettali te papam doon ko violé, mu demoon armée. Man ma la woowoon benn jour ni la sama maam bi jur sama yaay man moo ma ko daan def. Ndeysaan, sama maam boobu yàq sama àddina. Inspiré ba tey bëgguma sax jëkkër, jëkkër sax bëgguma ko ndax loolu. Ndeysaan, Ndoye Bane, sama maam dafa yàq sama àddina. Ndoye Bane, war na Yàlla, sama maam dafa yàq sama àddina. Sama yaay mën naa ne man moom rek laa bañ jamono ji, moom ak sama papa ñoom rek laa bañ. Te bu ma joxoon pistolet ni ma dama rey kenn si ñoom laa nañ préparé, xam ne si ñoom laa jëm si. Gis leen ak sama bëti di laa yemale. Sama yaay dafa ma fay bàyyi dem di liggéey sali, dem fa dem fa dem fa dem fa ba xamante benn tubaab daal di ñëw ci ñibbisiwaat. Léegi tubaab bi wax ak sama maam, yaa koy may sama yaay. Tubaab bi daana ma gis ci kër gi, mais da daan kaf ak man. Léegi bu laajaan sama yaay ni ko kii kan la, mun ko sama doomu sœur la. Bëggul sax tubaab bi xam ne moom am na doom. Tubaab bi takk ko, jël ko yóbbu ko, mu bàyyi ko ak sama maam. Te avant muy dem, sama maam nee na ko sa doom ji nan ngay def ak moom? Mun na ko jël ko nga yóbbu ko kër baayam. Moo sama papa sëyuñu woon. Ba ma sama maam jëlee yóbbu ma sama kër papa, sama papa ne sama maam doo ko fi bàyyi nag, génn ma ci biti. Ma ñibbisi. Bu ma ñëwee ban ma ñibbisi, sama àdduna dafa yàqu. Ne ban daal sama maam chaque guddi, chaque guddi, chaque bëccëg, n'importe quelle heure, sama maam sama kaw lay nekk. Mën naa ne sama maam ñetti yoon ci journée bi ci sama kaw. Xaw ma lu may def, sama àdduna bi yëpp tukki na. Man xaw ma sama benn mbokk te ñun fi ñu dëkk ñun bañ ne ko suñu kër gi daaw sax beeku lañ daan tëju, kenn xamuñu.
Ku ñu waxee ñu ne kër gi ne benn paa sëtam toog ñoo fi dëkk. Ñu yàq sama jàng. Xaw ma nu may def. Doy ba benn jour ma daal di daw si laa génnee kër gi, ñëw foofu Dakar, am benn kër bu ma doon liggéeyee. Ma expliqué cas bi mère bi ma doon liggéeyee. Mère bi ne ma léegi dangay nekk ci kër gi, ma def la comme doom bi ma jur. Léegi Ndoye Bane, ma ne mère bi dama bëgg a yeggale sama jàng. Mère bi fayal ma may jàng, di jàng, jàng ba mu am BFEM. Ma ne ko dama bëgg a bàyyi jàng bi, dem def formation. Jamono jooju formation boo amee BFEM, formation santé, soo amee BFEM mun nga def infirmier d'état wala sage-femme. Si laa defee sage-femme d'état, ma daal di génn major suñu promotion. Yàlla def boobu awma liggéey. Dégg nga, ma nekk ci kër ga, doomu mère jóge États-Unis ñëw gis ma fa, bëgg a dekkal comme sama maam li mu daan def. Mu génn kër ga, ba muy génn sax xamuñu fu ma dem. Pour man sama moom dina changé. Ma ñibbi si waat ci kër gi, affaire yi di commencé waat. Am na benn gel boo xamante ni ñoo bokkoon formation, moom ñu jël ko, affecté ko. Léegi ma woo ko, expliqué sama situation. Mu ne ma man de dañ kii bi moom mu jël, nu mu tuddati, fonction publique moom mu jël. Léegi comme que noonu la demee, léegi dafa la tout nga ñëw fekk ma. Léegi su ko defee yow yaa génn major sunu kii, sunu promotion. Léegi nga may secondé. Léegi si laa demee ci moom fa boobu tey maa ngi fa may liggéey. Mais Ndoye Bane, jëkkër ñu bëri wax nañ, ku nekk wax ne man jëkkër baax na, merci. Bëgguma jëkkër boobu tey, copain sax xaw ma ko. Man bëgguma jëkkër na sama maam li ma def dafa ma metti, dafa yàq sama àddina. Sama yaay moom, sama papa, duma leen ko baal mukk mukk mukk, yàq sama àddina. Ndoye Bane, sama yaay mu demee ba tey lijjantiwuma, xamul ci lu ma nekk, xamul ba xam maa ngi dund, xamul ne ba xam maa ngi dee. Sama maam jamono ji su ma dajee woon moom ci moom mbedd mi sax duma ko xàmmee, ndax moom bu demee ba tey lijjantiwuma ko. Mais naay dégg ñu naan ma mi ngi Sénégal, parce que ñi ma dëkkaloon am na ñoo xamante ne samay ami lañ ci Facebook bi. Des fois damay waxtaan ak ñoom, ñu ne ma sa yaay mi ngi Sénégal. Mais su ma fàttalikoo loolu rek duma bëgg sax def benn remarque boo xamante ne mi ngi xam ne ma maa ngi koy wër. Non, non, su ñëwee du def benn benn effort sax pour xam ci lu ma nekk. Sama maam boobu jamono jooju nekkul woon mag noonu, xaw ma woon ni ñaata at la am, mais nekkul woon mag noonu noonu. Léegi nii moom dong moo nekk ci kër ga. Il paraît que kër gi ñu jàkkaarlool ñoom ñoo koy tibbal lekk, ñoo koy fóotal, parce que amul kenn ku mu nekkal. Dégg naa dafa màgget instant yi, dafa sonn. Jamono jooju man, sama yaay ak sama maam dong ñoo dëkkoon, parce que sama maam bu jigéen dafa teel a gaañu. Sama maam mun xaw ma ko sax ba muy judd, fekk na moom mu gaañu. Fi mu nekk nii Ndoye Bane, soxlawu ma dara, ñaanuma ndimbal, soxlawu ma dara dara dara. Bëgguma gis sama yaay, bëgguma xamante ak sama papa. Sama papa bu fekkee yaay mi ngi déglu lii, dina xam bu baax li ma koy wax, ndax je ne pense pas que sama yaay dina ko mën dégg. Moom aussi bu koy dégg dina xam bu baax li ma ko wax, parce que histoire bi du ko fàtte mukk, je pense. Soxlawu ma ngir gis leen, soxlawu ma dara ci ñoom, laajuma kenn ndimbal, parce que je vis ma vie très bien. Depuis booba tey man ñëw fii, xiifuma, maruma, raflewuma, maa ngi liggéey et je gagne bien ma vie. Mën naa ni ñi ma nekkal ñooy sama mbokk. Dama dem léegi ba bokk sax ci beneen xeet, mais ñi ma nekkal comprendre nañ ma. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, ñuy jégalu ci kii bi. Xam naa ne comme ni ko Mouhamed waxee, ni ñuy changer voix bi dafa ëpp.
Mais pour protéger leen.
Waaw, pour protéger leen. Pour ñi nga xam dañoo bëgg a comprendre. Ndax yaayam da ko jur ba pare. Moo mais juru ko ci sëy. Léegi nag bi yaayam demee doon liggéey Saly, am fa faru tubaab.
Ndeysaan.
Faru tubaab bi ñëw di ko takk. Mais faru tubaab bi muy ñëw ci kër gi daan na ko laaj naan ko xale bi kan la, mun ko sama doomu mag la. Bàyyi ko ci kër gi. Léegi nag bi ko tubaab bi takkee, Yóbbu ko bitim réew. Avant muy dem bitim réew, yaay ji jël na ko di ko yóbbu ci papaam. Papaam ni ko dellool fa, mënuma koo yor. Mu jël xale bi yóbbuwaat ko maamam. Maam bu jigéen gaañu, maam mu nekk fa ak maam bu góor kese, di jàng, di wàcc, di ñëw, di togg, di yàq. Maam bu góor ji def ko jabar.
Ndeysaan.
Ci biir kër gi ñoom ñaar rek. Nee na sax ci bi ay yoo xam ne nga dégg mu naan seen kër da naan romb naan fii de benn paa fi dëkk rek ak benn sëtam bu ndaw.
Ndeysaan.
Mu nekk xale bu ndaw. Yaay ji nag ba mu demee bitim réew boobu ba tey, man jamono ba xale bi amee 7 ans ba tey jii, xale bi gisu ko, gisul papaam. Ba mu rëccee nag ñëw Dakar, ci la ko benn mère fat, boole kook ay doomam yu jigéen, muy jàngi. Xale bi jàng ba am BFEM. Temps yooyu soo doon mën nga def sage femme d'état ak ñoom seen. Ci lay def sage femme d'état, génn major. Delluwaat seen dëkk. Ci benn région la dëkk fii bu mag. Delluwaat fa, seetuwaat paa bi. Paa bi bëgg a delluwaat buum ca boy boy ba. Xale bi daw si ñëwaat, woo benn copine am bu mu bokkoon loon promotion. Copine bi ñu ngi ko affecté ci benn région bu mag fii, ci benn hôpital. Mu expliqué copine bi kaam. Copine bi ni ko: "Ah, man de recruter nañ ma, ginnaaw yow recruter guñ la, léegi ñëwal fii di ma secondé." Boobaak léegi def na fa presque 15 ans ak copine am boobu. Ma ngay liggéey ci dëkk boobu. Duñu ay wolof, ay
Nee na daal mi ngi gagne bien sa vie.
Mi ngi gagne fi dundam et tout et tout. Moom fi mu nii dafa dem ban bokk ci
kilifa yi foofu.
Ca non, ca waa dëkk ba. Seen maanaam mi ngi mel ni
Comme par exemple boo nee Fatick ne daal dem ba doon
ba nekk séeréer.
Ndeysaan.
Soo nee Sédhiou la, ñun la dem na ba nekk soose.
Dëgg la.
Moom ab wolof la woon, fi mu nii dafa dépaysé.
Dem na ba bokk ci askan wa wala?
Bokk, dem na ba bokk ci askan wa, di làkk seen wu làkk.
Ndeysaan.
Ah, maanaam fa la moom daal ñooñu la jël, def leen yaay, def leen pap, def leen mbokk, buggutul sax ñëw côté yii.
Ndeysaan.
Waaw, buggutul.
Déggoo ci wax ji, nee na am na benn doomu maire bi bu jóge woon bitim réew.
Waaw.
Moom it ba mu ñëwee, doomu paa bi kon bu jógeen bitim réew, moom it ba mu ñëwee la maamam ji nekkee woon la bëggoon a nekkee ak moom.
Non.
Est-ce que
Doomu maire bi ko fatoon.
Doomu maire bi ko fatoon.
Benn doomu maire.
Wan nga photo bi xale bu jigéen bi.
Ndaw sii la.
Ah, yow moom dafa jekk di.
Kii la.
Laa yow lee tax kenn mayu ko jàmm.
Waaw, kii moom Kii ne moom fu mu dem duñ ko may jàmm.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye yàlla na ko Yàlla jàmmal.
Yàlla na ko Yàlla jàmmal.
Waaw.
Ban.
Nii la demee, waaye nag ginnaaw moom nee na mi ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Mais dafa am yoo xamante ne ji ci bopp lay des, doo ko fàtte bala ñuy tàggoo. Coopérative d'habitat bu agent yu Sénélec nee nañu benn waay jox nañu tur bi, moo leen triandé 400 millions francs CFA.
Muy yéen ak coopérative d'habitat yi, ñoom la ñu mujjee dóor. Ñun wax nañu coopérative d'habitat fii, dóor yi ñu dóor fii.
Mais ñi 400 millions lañ leen dóor, genn wàllu milliard.
Wooy, ma ne. Coopérative d'habitat yi, nit ñaa ngi bugg a dee.
milliard.
Coopérative d'habitat yi, nit ñaa ngi bugg a dee.
Waa ji bu subaa dinaa jox tur bi, jox na tur, joxe na tur bi, su subaa dinaa la ko jox. Waa Sénélec lañ ko def.
Loolu yéeme ne. Gis nga.
Waa Sénélec.
Waaw.
Xanaa xamuñu Matar Cissé lu ci lu jub rek lay dox.
Non, est-ce que lii fekk na mu ñëw Sénélec?
Ah.
Coopérative agent yi daal lañ ko def.
Ndeysaan.
Léegi dañu doon wut lu woyof.
Xam nga coopérative bi day indépendant.
Ah, suñuy duggati du ñuy duggati, nañ ko seet rek.
Affaire coopérative yi, nguur gi moo ko war a gérer.
Waaw.
État bi.
Est-ce que yàlla na Yàlla dolli sutura. Maa ngi laa gërëm.
Gërëm naa la bu baax, gërëm sama suñu xarit bi.
Jërëjëf, maa ngi laa gërëm.
Waaw, maa ngi lay bëggee. Bu baax a Waaw, di la rebëggee bu baax a baax.
Rebëggee. Jaajëf.
Di kontaan ci yow.
Mais ban yaa ne woon bu fi kenn soloti pain, te tey nga ñëw sol.
Non, solu ma pain de.
Le pain la.
Dégg du pain.
Pain la.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déedéet, du pain.
Ban li pain la.
Non, déglu ma, déglu ma, da muy bubs.
Ban.
Li pain la.
Non, lii du pain.
Ban.
Lii du pain.
Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg.
Waaw, pe waaw.
Pain nga sol.
Non.
Publicité.
Non, du ça man ngeen di créé. Non, bul teg Du teg bubs bubs bubs, ay bubs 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 bubs, sama waay nga woon de.
publicité. Yéen kiliyaanu Senelec yëpp, ñoo ngi leen di yëgal ni mën ngeen a jënd Woyofal ci bépp bureau de poste wala ci application Poste Cash. Poste Cash moo leen fi nekkal di liggéeyal sénégalais yépp. Da nga yëg coono lool ci sa yaram, naanal Rock Énergie. Rock Énergie moo lay jox cawarte bi sa yaram laaj chaque jour. Rock Énergie moo lay jox énergie foo toll ba nga mel ni rock, ba noppi nga dëgër këj. Rock Énergie, certifié norme européenne. Boisson Rock Énergie, distributeur officiel alimentation Darou Salam. 77 220 04 11. Yéen tamit woote leen ngeen wut Rock Énergie ba noppi ngeen distribuer ko seen koñ, parce que nag bénéfice bi rëy na de. 77 618 08 75. Rock Énergie, naan ko am cawarte ba noppi jaay ko def bénéfice. 77 220 04 11. Rock Énergie, da ngay doon rock dëgër këcc.
Bonjour Badiane, prépare-toi car maintenant, je suis prêt pour le mariage grâce à EcoBank.
C'est EcoBank qui t'a choisi ta femme?
En tout cas, ils m'ont beaucoup aidé. En un an, j'ai bloqué 500 000 francs CFA et j'ai eu une rémunération de 4,5%. C'est juste incroyable.
Mais explique-moi cette affaire, Samba.
En souscrivant à Épargne Projet chez EcoBank, tu bloques ton argent pendant au moins un an gratuitement et ta rémunération peut aller jusqu'à 4,5%.
C'est effectivement un bon plan. Tiens, tu me donnes une idée. Je voulais participer à une tontine pour acheter des bijoux, mais donc la solution, c'est Épargne Projet de EcoBank. Car en plus du bonus, je sais quand je peux récupérer mes fonds.
Excellente idée, Badiane. Allez, je file à EcoBank.
Non, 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 on y va ensemble.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, kon naka mbokk yi, nu daal di poñe waxtu wi naka, donte tey ji la jeudi, alxamis naka yemox li nga xamante ne moom mooy ligne téléphone bi leen di ubbil ci loolee nga xamante ne nag moom moo di 00,37 11, 00,37 11, ngir ka nu waxtaanee tolluwaayu réew mi ak gan gi niy teeru fii ci réewum sunu gaal. Ci waxukaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi nag Maam Zal. Voilà, kon nag ay ca Zal. Voilà, ginnaaw bàkk ba jib na, numéro bay nekk noonu 00,37 11, 00,37 11. Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waa mon frère, nu ngi lay ziyaara.
Ça va?
Ah, alhamdulilah.
Ben.
Voilà, mon frère, gis nañ ne nag fan yii yëpp gaa yaa ngi ko doon coow, wax ji am bàyyil am Macron indi Macron na. Donc ak ku jegeex ku ci ne sa xalaat, say wax ak ku neex na nga giseex na nga jàngatee, yow naka nga gisee gan gi?
Non, tey moom yaakaaruma dinaa dem tribunal de.
Allo.
Nañ bàyyi Khalifa.
Allo.
Allo.
Waa non, dañuy wax ci problème mu gan gi di wax ne fi mu ne nii daanaka moom mooy ganuk réew mi.
Khalifa daal palaasam du 100 mètres, nañ bàyyi Khalifa daal grand.
Muy kii li muy wax nii, allo.
Khalifa nga koy tëjee Khalifa.
Allo.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ma ne non, ndax yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, xal procès bi.
Déedéet, waxuma waxu projet, ma ne yow ndax yaa ngi may dégg, man mii yaa ngi may dégg yow, ah?
Waaw.
Voilà, très bien. Donc li may wax nag moom mooy problème mu gan gi nga xamante ne nag daanaka xawoon na fay jur coow, ku nekk nga joxe sa xalaat nag.
Waaye loolu grand, loolu garaawul.
Déet, bul na garaawul, ñëw ko Macron fii ci réew mi, ah, loolu bul ko ne garaawul.
Li war a am daal grand. Mooy juge Lamotte na ñëw rek, asalaamaaleykum, maaleykum salaam, mu ne ko Khalifa demal ñibbi.
Allo.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Non, déggoo moom, boo ma déggoon doo ma tontu loolu. Allo.
Allo.
Ma ne ndax yaa ngi may dégg yow, yaa ngi may dégg yow?
Waaw, suba la vendredi.
Non, laajuma la lool, yow yaa ngi may dégg, allo?
Waaw.
Waaw, yaa ngi may dégg, ah?
Waaw.
Voilà, très bien. Donc li ñuy wax moom mooy problème mu gan gi ñëw ci réew mi.
Grand, déggoo li ma la wax xanaa. Moom kay juge bu ci bëggee noppalu rek, bu ko kenn sonal, bu ko kenn sonal, paa bi bu ko kenn sonal, na ñëw rek, asalaamaaleykum, maaleykum salaam, Khalifa demal ñibbi.
Non, vraiment, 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 auditeurs yi, damay jéggalu nag, man mii maay jéggalu, man maay ki leen amel àq, man maa leen amel àq. Voilà, parce que nag tam aussi xam nga ne nga xotti jëm guy ga, mu xotti jëm daqaar ga, yaakaar naa ne day jur beneen problème quoi. Maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu, mon frère.
Waaw grand.
Kon dégg nga ma?
Grand, maa lay dégg kay.
Waaw kay, mais booy, lan moo tax yow bu may wax jëm gauche nga wax jëm droite yow itam?
Non, demeewul noonu.
Ah déet, non, parce que bu ma waxee jëm gauche da ngay daal di wax jëm droite.
Au nom de Dieu grand, 2000 francs rek laa yeewoo tey.
C'est-à-dire maanaam yow lan nga bëgg a wax foofu?
Ci laa wootee noonu te wax wóor na ma ne jënd crédit woote ci sama crédit ni ma koy dégg muy signalé ni jeex na.
Allo.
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 Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Lac Rose laay dem weekend, waaw.
Allo.